Wax nag ni wax ji mën na gudd, mën naa bañ a gudd, ndax dama namoon gaa yi. Waaye dinañu fexe ba tënk ko, ndax jamono yi ñu toll li ëpp ci wax mooy waxu suñu candidat, le président Diomaye Faye. Nam wax ji mën naa bañ a gudd parce que nous avons une élection à gagner te chaque heure compte. On a déjà perdu trop de temps. Moo tax ñu koy essayer tënk rek ci ñaar wala ñetti anam. Balaa may dugg ci yooyu, dinaa delluwaat remercier ñi nga xam ne ñépp bàyyi nañ seen yitte, yoroon seen kuréel, moo xam parti la wala mouvement wala personnalité la individuelle, ñëw jàpp ci coalition Diomaye Président. Te boobu jamono gisantewuñu sax ak Diomaye, tooguñu ak moom. Di leen wax dal leen ak jàmm, ndax ñun jaayuñu Sénégalais yi nit, projet lañ jaay Sénégalais yi. Kon su ngeen ñëwee ci projet ngeen ñëw, seen projet la. Di ci beral loxo nag suñu yeneen ñaari candidat yoo xam ne suñuy nawle lañu, ñëpp xam ko. Suñu diggante weesu na partenariat, muy le doyen Habib Sy mi toog fii ak le docteur Cheikh Tidiane Dièye. Anam yi ma bëgg a aborder mooy li jiitu élection bi. Lu bari xew na fi. Damay wax ni su amoon kenn rek ku waroon contester, mooy man mii Ousmane Sonko, ndax Conseil constitutionnel li mu def ñépp xam nañ ni teguwul ci yoon. Conseil constitutionnel nee na sur la base de la commune renommée, moom dégg na ñu ne condamnation am na, transmettre ñu ko condamnation, mais moom moo dem def ay investigation, nee na pour dem tirer des conséquences ci loo xam ne loi mayu ko ko. Parce que loi li mu wax mooy bu dee nit sax am na condamnation boo xam ne juge bi prononcé wul la déchéance civique, pour nga génne ko il faut nga appliquer l'article L41 du code électoral, mooy procédure bi ñu defoon te mu yóbbu ñu Ziguinchor, andi ñu Dakar pour mun ko radier, te loolu respecté wuñ ko. Te Conseil constitutionnel li mu def daf koo def sur commande, li ci nekk yépp xam nañ ko. Donc su amoon kenn ku war a contester, man lay doon, waaye defuma ko, parce que li ñuy teloon mooy nañu fexe ba projet bi placer ay candidats, te projet bi am na ko. Moo tax ma profité ci woo Sénégal yépp ñu ànd ak tey ak dal, ndax bu dee Conseil constitutionnel dafa jël ñaar wala ñetti décision ci fan yi, ñépp tëb ne Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel, te ci gannaaw ga ñu xam ni am na leneen ak leneen lu ci laxasu yenn saay, ëllëg bu defee leneen ci résultat élection yi, mënuñu dellu si ne Conseil constitutionnel. Nañ ci ànd ak tey ak dal, d'autant que nag am na ay rumeurs yu am, amaguñ ci ay preuves. Buñ ko amoon moom, man bokk naa ci njëkk a ñëw taxaw ne lii mënul dem. Waaye dégg ngeen ay rumeuru corruption la ñu ci dégg gum ci ay début de preuve, matul preuve. Moo tax ma ne nañu dal. Su Conseil constitutionnel defee yoon, dafa def liggéeyam, jarul jaajëf. Waaye comme tàmmaloon nañu def safaan ba tamit, nañu moytu di gaawantu, di jiital émotion. Li ñu war a demander tey Conseil constitutionnel te di ko demander président Macky Sall, ndax il peut encore rendre service à ce pays, ndax ki mu defoon candidat am te bëggatu ko, ñépp xam nañ ni ay pexem weesu na foo ko mën a natt. Koo xam ne nekkagoo président de la République, waaye fexe nga ba wiiri ba gasal président kamb ba tey état bi yépp tegu sa loxo, te lépp ay mallette rek ko moo ko lal. Xam ngeen ni kooku ku xeeb ay pexem, ñun ñi ko xam de nekkoon ak moom xeebuñu ko. Kon nañu gën a takk suñu ndigg te xam ni élection bi bu jaaree yoon, gëw ma ni mun nañu def moins de 60 %, incha Allah.
Waaye bu ñu jàpp ni c'est gagné d'avance, moo tax nañu gën a fagaru. Na ndaw ñi dem jëli seen carte électeur. Topp ci caravane yi di daw baax na, waaye munition bi mooy carte électeur de. Na ñépp jëli seen carte électeur, ndaw ñeeg mag ñi. La ñu yàgg a def te mu jig ñu mooy dem voter massivement, mais sécuriser le vote également. Te loolu ndaw ñi rekk ko mën. Voter ba pare, toog aux alentours des bureaux de vote, yendu fa ba ngoon, ku ñëw bëgg a def naka sa noonu, ngeen digaale kook moom ba ñu dépouiller, ba signer PV yi, ba envoyé quartier général, ñépp am seeni PV. Loolu nañ ko daan defee, nañ ko def nu ko ëppee ren, parce que élection yi, enjeu bi bokkul ak benn enjeu. Waaye it ñu continuer am exigence ci ñi nga xam ne ñoo war a organiser élection bi. Moo tax may wax président Macky Sall que bu ñu génnee ci élection bi it, affaire bi jaxasoo, demam du yomb. Foo mu xam ko. Moom xam na ay pexe ex candidat am. Waaye su dee bëgg na rendre un dernier service à ce pays pour deminam tane, na fexe ba élection yi doon élection yu mucc ay leer nañ, ki gañe ñu ne kii la, ñëpp ànd félicité ko, ñu xam ni lii la Yàlla tudd. Kon dama wax ni loolu parenthèse la woon. Li jiitu élection yi, su amee ku waroon contester, man mii la. Mais Yàlla may nañu président Diomaye jàll, may ñu président Habib Sy jàll, may ñu président Cheikh Tidiane Dièye jàll. Kon sama jëmm amatul solo lu dul ñëw jàpp ci liggéey bi. Ñu dox, ñu ne ah, élection yi xaw naa jaxasoo, reporté nañu, coow li bëri. Te it may dalal xelu ñépp ni fa ñu newoon amul lu ñu ëmp ci réew mi. Léegi naa xale yi ne il faut ñu nettali ma lu bëree bëree bëri, classement Coupe d'Afrique beeg ak yeneen ak yeneen, lépp yëg nañ ko. Kon xamoon nañu lu xew ci dëkk bi, di ko suivre comme ñépp. Ci loolu ñu doon suivre, dëkk bi jaxasoo na. Yéen ñëpp dégg ngeen ay waxtaan yu am. Naam, waxtaan yu bari am na, ay ndaw yu bari yónni na leen ñu ñëw ci ñun wax, ndax mënuloon ñàkk. Damay wax ni Pastef dañu am jamono ju ñu toll boo xam ne kàmb dafa am walla dafa am benn écart diggante ñun ñi nga xam ne Yàlla nattu woon nañu ñu jiite ko ak li ëpp suñuy militant, te communication jafe woon ba mënuñoo jottali li ñu bëgg. Waaye ku am seetlu tuuti di nga xam ni à partir du mois de mars 2023 am na lu bari lu soppiku ci stratégie Pastef, parce que projet boo ko yoree, projet de société, da ngay évoluer ak moom. Bu ma koy tënk ci lu gàtt rek te di jël royuwaay ci diine gi ma gën a xam, dama naan am na Makka, am Madina, am Hudaybiya, am fatxu Makka, am lu tegu ci fatxu Makka. Jamono ji nag ñi ngi ci mujjanteelu Hudaybiya. Ndax xam ngeen Hudaybiya? Jamono ji Makka fitna la woon ba tax mënatul nekk ñu gàddaay dem Madina. Madina metti na woon ci xeer yi, xare yi am yépp ci Madina la amee. Ba waxtaan am keroog ci Hudaybiya, Yonent bi alayhi salaam takk ay jëleem ak fasam ne namm naa Madina, namm naa Makka, dañuy aji. Ñëw ba tiim Makka, Ba di gis les premiers bâtiments ci benn gox gu ñuy wax Hudaybiya, yéefar yi takk arme ne leen su ngeen duggee ñu faagaagal leen. Mu nangu signé pacte boo xam ne moo ko jural 10 ans d'accalmie, mu defaru ci, defar même defar ci ba keroog bi mu jubloo ci Makka, mi ngi woon ci jiite armée bu mat 10 000 personnes te guerre amul. Fi mu ne nii nag guerre du am bu soobee Yàlla, ndax élection bii du doon guerre. Mu des nag élection bi di fatu Makka bu soobee Yàlla, buñ ci paree muy nu ñuy gérer. Ñaar yooyu ñu dese, étape yooyu lañ toll. Léeg-léeg nga dégg ñu ne dinañu fayu, dinañ dóore, dinañu lii. Déedéet. Il n'y aura pas de vengeance, il y aura de la justice. Parce que loolu lañ ñu jàngal. Dafa am loo xam ne boo ci nekkee rek mënoo def lu jag. Neew ñu nag ni impunité totale dina am, waaye kii defoon na ma lii faw ma fayu du fi am. Bu ñu Yàlla joxee réew mi, mbokk yi, est-ce que xam ngeen li ñuy xaar? Li ñuy xaar xamagu leen ko de. Li ñuy xaar jaxasoo na, rëy na, bëri na. Te population yi topp ñu di daw ci mbedd mi, elles seront très exigeantes avec nous. Te it ñu am bor yu ñu war a fay, mooy ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci, ñi nga xam ne ñàkk nañ ci cër, ñi nga xam ne def nañu ay at ci kaso bi. Ñooñu ñëpp dañ leen war a fay bor bi. Te naka lañ leen koy fayee? Mooy fexe ba gëm-gëm gi ñu amoon ci ñun, buñ ci mus a teggi suñu tànk lu toll ni tarafataay. Kon waxtaan am na, ay ndaw ñëw nañ ma gis. Waxtaan yi ci ñetti poñ la, amul benn bu ñu déggoo nag, waaye def nañ ko ci respect mutuel te loolu amoon solo. Waxtaan nañu ci report élection, may leen xalaatu leen ko, élection bi mënu leen ko laal. Bañ ma ne il faut ñu reporter élection bi ndax yow ak diw il fa ngeen bokk, ma leen sama bokk élection mënul justifier report élection, sama bokk ci élection mënul justifier report élection. Gaw mu ni Sénégal ba mu daj am na ku ma gën a mérité nekk candidat man mii, waaye nit ak sa yéene, Yàlla ak dogalam, ku ko xamul rek da ngay sonn. Born to be président, xam nga la ñuy wax, madame, yéen ñi dégg anglais, loolu Yàlla bind ko ci jëwu kenn, saa su jotee rek di nga ko ne. Kon lu ñu mën def pour élection bi ñu bañ ko reporter, def nañ. Dem naa ba ne samay avocat bu leen déposer recours, mooy rabat d'arrêt bi, tant que figé wuñu liste yi, ndax damay bañ ñu jax jaar ci loolu pour mën a reporter. Keroog bi ñu nee déposé nañu loi assemblée wala dañuy def commission d'enquête parlementaire, ci laa woo Birame Souleye mii ne ko non seulement suñuy député dañu voté contre, mais nañu attaqué devant le Conseil constitutionnel. Bi ñu génnee liste yi, laa jokkoo ak doyen Habib Sy mii ne ko doyen, li ma dégg ci rumeur mooy dañoo bëgg a reporter, te fi ñu ko bëgg a jaaree xam naa ko, dama bëgg nga woo tes anciens amis du PDS, nga ne leen bu ñu nangu mukk ñu jaar ci ñoom pour reporter élection yi. Doyen, woo leen nga wax ak ñoom. 24 heures plus tard mu jot ko man ne ma wax naa ak ñoom, lii lañ ma wax. Ba keroog barki démb bi ma taalee télé dégg ñu ne doyen Habib Sy dafa bëgg a déposer recours, ci laa ko woo ne ko doyen, bul déposer recours parce que bëgguma ñu jaar foofu. Peut-être ñële mun nañ ne amuñu qualité à agir, mais yow candidat nga, boo déposé ñu ne tu as qualité à agir, kon bul déposer recours. Dem nañ ci ba yegg ci foo xam ne ñañ doon yónni ci man ñuy wax ak man, dem naa ba ne leen Nee leen seen kilifa bu mu démissionné mukk. Ndax li ma jàppoon man ci constitution mooy suñu démissionné, article 31 deuxième alinéa mooy ñëw, mooy ñu ngi ci kaw suppléance, te boobaa dañuy rebattre carte yi. Kon bu ngeen gisee may leeral yi, mooy wax ji bëri na. Sénégal nag moo ni demee, wax ji bëri na. Da ngay gis ku la xamoon bu baax, xam yaay kan, mais situation taxaw mu mën a dute ci yow. Loolu mooy Sénégal. Nit nag boo ko wóoloo da ngay.